Mu metti daj kapp, waaye fekkoon ne nag bi ñuy natt dëkk bi rek, dëkk bi bi muy départ da koo départ woon assainissement, heure bi waxtuñ ko. Gis nga fii ci entrée Touba bi, mais buntu maire bi, bu masaana taw Touba, ñi yor seen téléphone ñëpp foofu la ñuy filmer. Daan ne Abdou Lahad Ka moom ginnaaw mënut a defar sax fi jàkkaarloo moom daa nga mënut a defar fenn. Moom la ñuy filmer, waaye gisatuma kenn koy filmer.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu nuy seetaan ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu am mbégte tey di ci dalal sëriñ Mamor Mbacke, ñu gën koo xam sëriñ Mamor Lappé. Ñu dalal ko tey ci Tanim TV, benn interview boo xamante ni am na lu mu bëgg a leeral. Sëriñ bi, ginnaaw buñ la siyaaree di la masawu bu baax a baax, tey yaa ngi ci Tanim TV. Suñ doon wax lan mooy tànk yi, lan nga nuy wax? Bisimilah, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi seetaan seen télévision Tanime TV fii ci réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, jiital ci nuyu bi saaxibu fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te yoral ko njaboot Serigne Touba gépp. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu, nuyu suñ Sidina, di nuyu njaboot gépp, ci am mbégte mu rëy ñëw fii ci barab bi ci makkaanu Tanime TV ngir amoon di ay kàddu yu bëgg a weccoog askan wi ci labirinte loo xam ne ci dëkk bi la jëm, incha allahu rabbi. Loolu mooy jéego njëkk yi, Cheikh Saliou.
Jërëjëf mbokk yi, kon kooku moo doon sunu gan. Sëñ bi, kon lan mooy tànk yi ñu, loolu mooy laaj bi.
Jërëjëf sëñ Saliou, xanaa kàddu yi jamono rek, lépp lu jëm ci ak defar ak boole, waaye ak taxawaayu mbirum Touba ci li nga xam ne dëkk bi dafa aajowoo ci ay taxawaay ak ndaw ñu ko taxawu ngir li fi sëñ bëgg. Ñu bëgg a leeral nag tuuti rek ci fan yi ñu dégg fi ay kàddu yu fi jib yoo xam ne dafa jëm ci ndaw yoo xam ne président de la République leen a tànn, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, indi leen ci Touba ngir ñu taxawu askan wi, waaye ngir ñu nekkal ko fi, nekk ay bëtam. Te ñu ay jàmbaar, de borom xam-xam, di ñu xam, ñu xam ci aw askan, waaye ñu xam ci xam-xam, ñu xam ci seen liggéey. Ñu gis na yeneen ay mbokk yu jug di ca wax ay kàddu yu teggin wut, kàddu yu ñaaw, ba bëgg leen a génne ci askan wi wala génn leen ci dëkk bi, te ñooñu xam leen baax. Ginnaaw bi président taxawalee li muy taxawal, président Diomaye Faye ànd ko coalition bu ko portoon ba muy dem pouvoir, mooy coalition Diomaye, ñu dem soppi ko ne def ko kiiraay parti bi, daa tànne woon Mouhamadou Habib Diop, def ko muy coordonnateur commune bu Touba, def Abdoulaye Niane muy coordonnateur département bi Mbacké bi. Ñoom ñu xam leen, kenn ku nekk sa parcours rek, sa xam-xam ak sa niveau rek. Président bi nga koy tànn, tànn ko ci tànnafo wala tànn ko ci tañax tañax, da ko tànn ci anam yu leer naññi, ci xam-xam bi mate na ko, jaxasoog askan wi mate na ko, maanaam seenu xam dëgg dëgg dëkk bi tamit mate na ko. Kiñ ci gën a intéressé mooy Mouhamadou Habib Diop, moo xam ne ku ñu xam la ci dëkk bi, ay mbokkam foo dugg ci Touba mën ngaa fekk fay mbokkam, ci njóobeen gi mu bokk, moo xam da ngay dem Daaru Xuddoos wala nga dem Daaru Minam wala nga dem Daaru Noxti, ñëpp di bokk waajuram dëkkoon fii Njaaréem, muy borom xam-xam yoo xam ne niñ baaxoo tànni ku jiite aw nit, lépp dajale ci moom. Xam-xam bi nag soog a ñëw mu mate ko, mu mën a rassembler, mën a dajale, nekk ko yar, ku teggin, di doomi soxna, xam amul jëflante moo xam ne mën na koo jëflante kilifa yi dëkk bi. Loolu baax na solo, ndax dañoo nekk ci barab boo xam ne dafa doy waar sax, ndax Touba ku ñu fi yebal mu fiy liggéey ci xeetu politique wala ngay taxaw président, dafa am xeetu muhaamala yoo xam ne faaw da nga koy am jëflante boo xam ne da nga ko mën a jëflante kilifa yi, ndax fii day barabu worma, di barabu teggin, te Habib Diop làmboo loolu, moo tax président jiital ko fi. Buñ gisee nan ay ñoo xam ne xamuñu leen ci xam-xam, xamuñu leen ci defar, xamuñu leen ci dara, ñu taxaw di ko kon danañ jaaxal. Moo wax na ñooñu nañ dellu seen xel te ñëw ànd ak Habib Diop fas ko jàppale, ndax tëjulul bunti kenn, ubbil na bunti ñëpp. Ndax ñen gisoon ñëpp ki démb ñi def comme parce que dëkk ci dëkk bi, ñooñu am na ci ñoo xam ne daanaka yàq leen gën a yàq mooy gën a nuru ci lañu defar. Waaye Mouhamadou Habib Diop daal moom la président tànn fii mu nekk coordinateur kiiraay ngir liggéeyal ko. La ci jiit na liggéey bu na sëñ Saliou mooy mu ñëw xam liy jafe-jafe waa Touba, askan wi, te jamono jii mu nekk urgent ci dëkk bi, ñu soxla ko, mu àgge ko président, àggal ko ay ndawam, ay ministère, ñu xam ko te saafara ko. Mooy li dëkk bi ittiwoo, bokk na ci bari fi noonu yi nga xam ne taxaw na, mooy tëli yi yàqu ci Touba ak xëyum ndaw ñi ak jafe-jafe yi santé beeg jigéen ñi yëpp, yooyu yëpp mu nekk urgent yu ñuy xaar. Kon waruñoo tal di xëccoo ci ay point politique. Li ñu war a def mooy nekk bloc, nekk benn, Topp ci ginnaaw Mouhamadou Habib Diop, moom mu ànd ak Ablaye Niane doomu ndeyam. Ablaye Niane moom it dëkk ci dëkk bi, moom it dëkk Touba, yaayam mi ngi Darou Khoudoss gii, yor parti. Te kenn ku nekk dañ laa tànn ci wax ci parcours, ci sa xam-xam, ndax Ablaye Niane yor na partem, dem na élection ba noppi, xam nañ ko baax a baax ci ay jongante, ànd na ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye, ñu xam ko baax a baax. Kon xam-xamam ti mate na ko, nekkoon banque, nekk liggéey ci banque. Kon kooku tey lii ko président dénk muy DER mate na ko, xam na ko. Ah, Mouhamadou Habib Diop tamit lii ñu ko dénk muy SAR, mu nekk loo xam ne da cee xam am xam am ci xarañte, mat na man ko. La ci des nan mooy ñoom ñaar ñi kenn ko nekk sa ñeent borne mi ngi Touba gii. Am nañ fi kër ni fi ñëpp amee kër. Habib Diop kenn mënu koo génne Touba naan dëkk fi, fi la dëkk, këram mi ngi fii ci Touba, di fay lemp, di fay ñëpp, di def, di taalibe Sëriñ Touba, mën a jaxasoo waa dëkk bi, di jàmbaar te mën a liggéey. Kooku la fi président tànn. Keneen kuy wax de loolu wax jooju yow la considéré.
Jërëjëf sëñ bi. Yaakaar naa fan yi gis nañ xale yu fi génn wax ne comme loolu nga wax ci seen biir kàddu, wax nañ ne président bu leen di tànnal day tànn ko dëkk ci dëkk bi. Habib Diop moomu dëkk fi ni nga ko waxee, wax nga ne yow léegi gaaral nga li fi lim fi doon ak ni mu ko fi doonee ak lim fi kiyee. Gis nañ tamit ku mel ni sëñ Abdou Lahad Ndiaye mi yore transport, moom it mel ni ci dëkk bi leen ko kii, moom it li ci nit ñi di jàmbat Louga la jóge di ñëw fii. Tànnoon ku bëkk ci dëkk bi nii gënut woon a gën a kii am loolu du ci dara.
Waaw, dëgg la sëñ Saliou. Xam nga boo xoolee dëkk bi ci wàllu politique ni muy doxee, li ci ëpp ba ci président yi fi jiitoon, boo xoolee président Ablaye Wade, maître Madické Niang dëkk doon Touba, Ndar la dëkk. Waaye ku ne xam ne ne am na lu mu fi daan liggéey Ablaye Wade loo xam ne ñi fi nekkoon mënuñu koo liggéeyal.
Waaw, bu wér sax.
Ndax ci ak taalibeem ak jaxasoo gu xam ni mu jaxasoo waa kër Sëñ Touba yi. Président Macky Sall am na ministère yu daan jógee ci yenn dëkk daan ñëw daan ko liggéeyal fii Touba, yoo xam ne amuñu fi askan, dëkkuñu fi, amuñu fi kër. Waaye xam na ne ñii am na nuñ jaxasoo waa kër Sëñ Touba yi. Maanaam loolu ci dëkkiinu Sénégal moo, politique Sénégal moo tëddoo noonu. Fi mu doon boo xoolee maire yi nga xam ne dañoo nekk ci maire de la ville wala maire département yooyu, ñu ci ëpp maire de la commune yi dëkkuñu fa, dëkk ba nekk mën nañ faa ci saanoon seen askan fa la fekk baax. Waaye tax ñu dëkk dëkkuñu fa, Ndakaaru lañ dëkk wala feneen. Waaye lañ leen soxlaa rek mën nañ ko. Lañ leen soxlaa ci dëkk ba ña ngi koy def, matal nañ ko. Madické Niang léegi Ablaye Wade soxla ci dëkk bi mën na ko, ndax daan na jàppale Ablaye Wade njaboot Sëñ Tuubaa gi. Jox na ko fi résultat ba tey, dem nañ sax bay xalaat na dañ ko war a jox commune Touba te dëkku fi.
Waaw, dëgg la.
Habib Diop mii, maanaam bàyyi ma fa nekkutoon ak moom néew fi woon, waaye askanam ñu ngi Touba. Këram mi ngi Touba. Waaye mën na fee liggéey loo xam ne sax ñi fi yeewu ñu mënuñu ko. Ñi may dégg sax ñu naan nangam nangam dañ ko ñu war a tànn, dañoo war a tànn, xañ na ci seen bopp lañ jëm, ñooñu ko leen tànnoon musiba la. Ndax njiit dama waxee léegi dafa am nuñ koy tànnee. Te politique bu njëkk bi amoon, Sëñ Saliou, da bokkut bi am léegi. Léegi li ñuy def dañ koy def ci idée, def ko ci xam-xam, def ko ci teggin, def ko ci noo xam ne tey boo ko defee daa tax nit ñi gën laa xemem. Te président Diomaye ñëpp dañ koo bàkkee ne président bu yaru la, bu ami teggin la. Kooku faaw mu tànn figure boo xam ne day am melokaan mel noonu. Waaw, ndax ñett yi dëgg sax donte dañ koy xool sax ci lislaam, ci diine, waaye ci soxla nañ ko ci lu mën a doon ci àddina. Mooy li Sëriñ Tuubaa tudde al ilmu naafi, al amalu saalih, al adabu mardiya. Waaw, ilmu naafi mooy xam-xam bi. Kon Habib Diop kenn du dàkk ne xam-xam bi man mat na ko, yar na ko. Waaye jëflante gu sell gi ne mën na ko, te teggi yor na ko. Boo bàyyee na gone yoo xam ne business leen tax a jóg rek, xam ne parti yi jaar yëpp, yi fi jaar yëpp jaar nañ fa, gouvernement yi yëpp dugg nañ fa. Luñ dégg ci dëkk ba ña ngi ca ci ay xeexoo yi kenn xamut, ñooñu di leen tànn ci kanam ay kilifa njaboot Sëriñ Tuubaa naan ak nangam, loolu musiba la, loolu da ko yàq la, da ko defal. Moo tax kon nag tànn gi dëgg la, maa ne ko tànn gi ci dëkk ki ne ci biir dëkk bi mooy li gën. Waaye nag bu fekkee ne maanaam fa la bokk ci askan, donte amu fa kër te mën a rassembler, mën a dajale, loolu moo tànn ki ne ci dëkk bi di fi yeewoo te mën ko yàqal, daanaka fa tànn ki dégg gën. Te Habib nag ñoom ñooñu di wax ñoom kenn gën a ko dëkk ci dëkk bi. Te tànn gi nag tànn provisoire la, ndax parti kiiraay jaayaguñ carte, defaguñ congrès. Léegi nag comme moo fi nekk en tànn nañ ko ànd, bu ñu demee nag bay commencé jaay carte ba def congrès, boobaa parti bi ñooy sañ a woote kan lañ bëgg ñu jiital ko. Boobaa nag ku dëkk Tuubaa nga taala sa loxo. Waaye pour le moment li fi nekk nii mooy lu jàmp la, président tànn leen fi ngir jafe-jafe réew mi, ngir jafe-jafe dëkk bi. Te li ko ci gën a ñor sax mooy ñu jafe-jafe dëkk bi, waaye du mbirum politique mi ci carte jëm ci xeet demee noonu.
Sëñ bi, jafe-jafe yi ci la ñuy kii, ñu dalal sëñ Maam Mor Mbàkke si ibnu sëñ Maam Mor Lappe, ñu muy wax ci mbiru politique jëm ci Habib Diop ak président Bassirou Diomaye. Sëñ bi, jafe-jafe yi fi ñu toll, yaakaar naa bi ngay laata agsi fii sax sonn nga, yoon yi, ndox mi, problème yi kii, donte nag gisoon nan sànc yoo xamante ni bi ñuy laata màggal Diomaye mi ngi ci Cheikh Tidiane Dièye ak mboolem ñiy jàppale président. Waaye ba tey jafe-jafe yi mel na ni saafara wu fi ñu toll. Lan mooy Habib, lan mooy taxawaayam? Gis nañ ko ci dëkk bi, ndax mi ngi ñëw wala dina fi ñëw?
Waaw, dëgg la, loolu moom lu am solo la. Loolu nag moo tax président sax tànn leen.
Ñoom ñëpp ñu war a nekk benn, nekk seen derrière, seen ginnaaw, jàppale leen ngir jafe-jafe dëkk bi. Ndax politique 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 am na solo, waaye la tax ngay def nit ñi xemmam la, gën laa bëgg nga def ko te mooy jëf moo ëpp solo. Dëkk bi moom li nga wax ñun ñëpp ñoo constaté. Gis nañ ne li fi nekk ci jafe-jafe avant màggal ba ginnaaw màggal gi, màggal jàllee daa gën a yokk. Gis nañ wàllu tali yi yàqu yi, problème assainissement bi, désordre bi ak dëkk bi ni mu mel ci jàmmat lu baree bare gis nañ ko. Léegi nag loolu Habib moom mi ngi ci ay tànk. Ñi ngi jàppale président tamit te nekk ci dëkk bi tamit, ku mel ne Cheikh Diba. Gis nañ ko barki dem mu yónnee fii toll ak cent nangam moto pompe jox ko waa Touba ci kanam. Te kenn la ci ndaw ñi, kenn la ci ñuy jàppale président, te di doomi Bawol, doomi département Mbacké bi. Kon ñooñu xam nañ jafe-jafe yi. La ci am solo mooy ñu waaxu jëm ca, jëm koo saafara. Ndax day jàngoro joo xam ne xañ na yaram wi daa am jàngoro ji gën a fes, waaye fépp ay metti Touba. Lépp urgent la. Étape fii ñu toll nag day étape boo xam ne nawet lañ nekk. Mu nawet ku ko wax, ku wax tudd wàllu inondation, wax tëli yu yàqu. Moo tax ñi gën a coow loolu. Waaye secteur yëpp am na problème ci Touba. Kon nag ministères yi yor loolu, dañ li leen di ñaax ak di leen soññi ñu gën a góorgóorlu bala seen liggéey. Surtout surtout ministère infrastructure yor wàllu tëli yi muy Déthié Fall, monsieur Déthié Fall. Moom dama xamul ba xam ban rapport la am war a am waa Touba, ndax gëj nañ ko gis ci dëkk bi. Dëkk bi tëli yàqu na, màggal gi man de dégg ma ko fi, xëy na am na ñeen ñu ko fi dégg, ñu ko gis, waaye man gisuma ko. Assirut ay ndaw ñëw na ci, waaye taxul lañ daan def saafara wo. Dëkk bi tali yëpp amul accès booy jaar dem jumaa ja, daw ci lu toll ak 100 mètres te dugg ci mpax. Mett na lool. Kon yooyu la ñu war a gën a fexe saafara yooyu noonu, ñu defar ko. Bu nawet bi wàccee ñu xool tali yi te bañ ko def ay tay-tayal, xool li tali yi complètement, defar koy tali yu baax. Loolu président wàccoon naa ñoom, ndax tànn na ay ndaw, jox leen ay directif, utali jox leen bis. Kon ñoom ñu war a góorgóorlu, ñëw jàppale ko ci dëkk bi, te xam ne li ko fi may ndam tamit mooy jëf ji, jëf ji fees. Bu jëf ji amul, ndam li dana jafe. Loolu Habib Diop moom xam na ko bu baax, ndax fan yëpp mi ngi ci jokkoo kilifa yi. Te dana ñëw ci gàmm gi incha allah. Te itti ji ko gën a itteel nee na mooy jafe-jafe yi waa Tuubaa nekk, mu xool ni ñuy def solution, waxtaan président ban génn ci. Mooy jafe ne mbënn mi. Bi nga tudd ci mooy ministère Cheikh Tidiane Dièye. Moom it wax dëgg yàlla de du problème assainissement Touba mooy problème bu metti te yàgg. Kenn mënu koo régler ci ay 3 at, 4 at. Ndax fi Touba jógee ci retardement Sëñ Saliou ci assainissement dafa yàgg. Dëkk boo xam ne dañuy wax ne mooy deuxième ville du Sénégal. Te assainissement bi ban ko fi tàmbalee ba léegi, maanaam fanweer fanweer lay tollool. Ndax ni ñoo Sëñ Saliou moo ko fi njëkk def. 80, am na ñoo 97, ñu 96. Boo xoolee toogaa nañ lu yàgg assainissement mu Touba. Lii ginnaaw bi la fi Macky Sall ñëwaat, am lu mu fi def fii ci ñu boori ñaari étage ak ñi fi xamaat daal ci assainissement moo fi def ak yéen ak bassin ngilim bi mu tàmbale woon. Moo tax mu metti daj kapp, waaye fekkoon ne nag bi ñuy natt dëkk bi rek, dëkk bi bi muy départ da koo départ woon assainissement, heure bi waxtuñ ko. Kon boobaa dëkk bi dana mën a am bari ay bassin, xibla bu nekk mën na am bassin. Fu lotissé génn fa mbedd, ñu génn fa yoonu ndox. Waaye malheureusement dañoo toog di seetaan, toog di bàyyi dëkk bi, dëkk bi màgg di màgg màgg ba mu xëy këpp suñ kaw ñu ñëpp. Moo tax mu metti ci état bi. Waaye ñii bi ñëwee, wax dëgg yàlla moom Cheikh Tidiane Dièye mi ngi ciy def ay jéego yaatu. Xañ na daanu daju suuf, daju fépp. Waaye liñ tàmbali, fekkoon ne tàmbaloon nañ ko lu yàgg, mu sof ci loolu, heure bi dana wàññi lu bari bari. Loolu li ma koy firnde rek mooy, gis nga fii ci entrée Touba bi, mais buntu maire bi, bu masaana taw Touba, ñi yor seen téléphone ñëpp foofu la ñuy filmer. Daan ne Abdou Lahad Ka moom ginnaaw mënut a defar sax fi jàkkaarloo moom daa nga mënut a defar fenn. Moom la ñuy filmer, waaye gisutuma kenn koy filmer léegi. Foofu bu masaana taw, benn voie bi day tëjeewu. 3 fan, 4 fan kenn du fa jaar. Waaye pour le premier projet bi fi Diomaye Faye def, awale ko ci Cheikh Tidiane Dièye, mooy def fa machine pompage bu baax boo xam ne bu tawee ci sensé ndox mi dana fa nekk, waaye bu fa defee ab diir ñu pompe ko mu dem, du fa yàgg. Te loolu voie la moon wax ne mooy fi njëkk ci Touba, fi njëkk dugg ci Touba. Te xam nga moom mënutoon a ñàkk, mësu ko ñàkk defar. Ni ko noonu tamit boo demee fii diggante kër Sëñ Sidi, Sëñ Abdou Lahad ak kër Sëñ Fallu, daaw pompage bi mu fi inauguré bi yàggut ubbi ko. Ren am na effet foofu bu baax a baax. Naam ndox mi dana am ci jumaa ji. Bu tawee dana fi taw ab diir, waaye na fa yàggee dootu fa yàgg. Waaye nag li des daa bari. Li des moom dafa day jàngoro joo xam ne dama naan yaram yëpp la, waaye dañoo xolli fenn, dañoo xolli genn rek mu des lu bari. Waaw, ñu war ci àggal lu bari bari, loolu moo waral jafe-jafe yi daal ci wàllu assainissement bi.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant ñi nu doon seetaan. Li nga wax ni Déthié Fall moom, wax dëgg yàlla, xaw ma dafa am ak waa Touba benn jafe-jafe wala problème wala dara. Doo ko fi gis, doo ko fi dégg daanaka. Yim door a defar tëli yu ci bare bare, ñu ngi gis ni nga wax noonu. Problème bu rëy rëy, xam naa loolu moom bu ngeen fekkee da ngeen ci saafara, di ngeen ci boolewaale loolu, ndax oto yi ak nit ñi fun jaar yoon dafa am solo. Dëgg la sëñ bi. Sëñ bi, ñu dalaloon la lii doon ndox boo xamante ni ndoxu dalal la. Ndox moom moo la dalal ci Tanime TV. Ki ko liggéey di doomi dëkk bi, Ku bëgg a dallu tamit, boo naanee ci ndox mi di nga mën a dallu. Xam nga ndox mi?
Waaw, bii de moom taxul ñu seetlu ko bu baax moom, gis bëreegut. Waaye nag mel na ne ndox mu baax la, wax dëgg Yàlla. Mel na ne lii moom, xam naa ne koo gis xam na ne qualité, ndoxum qualité la. Te sell na. Kon donc ñun moom nañ gaaw xam ko rek, waa dëkk bi ñëpp xam ko. Saa borom def ci barke.
Waaw kay.
Nga xam comme doomi dëkk bi la tamit.
Doomi dëkk bee ko liggéey.
Te li ñuy wax consommé local. Kon nag nañ ko jàppale baax a baax. Mu def ci barke, ci barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ bi.
Waaw.
Ki ko liggéey mi ngi ci doomi dëkk bi la. Ku ko soxla, boo demee fii nga xam ne moo di centre commercial sëñ Abdou Lahad, di nga ko fa am. Kon sëñ bi, ñu bàyyi la nga tëj nag. Jërëjëf, sant na la baax.
Jërëjëf sëñ Saliou, ñu ngi lay sant, di sant mbokk yëpp. Ñu daaneel suñu kàddu daal, li ñu ubbee woon daal, ñun ñëpp nañ maase jàppale président, waaye nag jàppale ko ci ndaw ñi mu fi teg. Mooy Mouhamadou Habib Diop mi nekk ci coordonnateur Touba, commune bi Touba, ak Abdoulaye Niane. Ñoom it ñu góorgóorlu wax ak ministère yi ñu war a waxal, fexe ba dëkk bi jafe-jafe yi saafaraw. Waaw, loolu nañ ko xam. Di wax ministre Abdoulaye Ndiaye mi yor transport bi tamit, moom it di taalibe Sëriñ Touba, waaye moom it ñu ngi koy soññ ci dëkk bi. Mu fexe ba am fi programme boo xam ne programme transport. Ñun amu Touba, amuñu transport bu baax. Oto yi ñuy dugg mett na lool. Nañu jàppale, waxtaan ak chauffeur Touba yi, ñu am fi transport bu mucc ayib. Loolu lañ ko gën a soxlaa baax a baax. Te ma xam ne nag maanaam moom it dëkk bi am nañu fi président te mu jàppale leen. Te bañ a diggu ñenn ñi nga xam ne dañ ko yàqal rek. Moo Abdoulaye Ndiaye, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi doon seetaan. Kon loolu moo doonoon suñu interview. Ñu dalaloon sëñ Maam Mor Mbacke ibnu sëñ Maam Mor Lappé, mu doon wax ci jafe-jafe dëkk bi ak doon wax kàddu yëkkati ko jëmale ko ci ki nga xam ne Mouhamadou Habib Diop la, moom la président kii fii. Kon ñu ngi koy sant baax di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.